Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di fësal sama mbégte ak sama kontaante ci yéen bu baax a baax, di leen wax ni kontaan naa loolu loolu sax, wallaahi naa seen sant naa Yàlla bu baax, ndax tawfeex gi ma Yàlla tawfeexal boole ma ak yéen ba noppi ngeen doon ñu baax di tee waxtaan yu am solo yi ni ci suñu chaîne YouTube bi. Waaw, te maanaam yëg dafa am solo, daa am solo daal, rawatina ku la yëg moom kenn amul fayam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Tey nag dañuy ñëw ci benn ñaan bu am solo bu ñu xamante ni ñi ngi ko jukkee ci Alquranul Karim. Ñaan bu gàtt te bari njëriñ. Ñaan gi mooy: rabbi adxilni mudxala sidq wa axrijni muxraja sidq waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Ma baamuwaat ko: rabbi adxilni mudxala sidq wa axrijni muxraja sidq waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Bu fekkee am na ñoo xamante ni pour jàng ko ci baatub arab bi day xaw a metti, mën nañ ko bind mu nekk benn, ñu koy waxtee sax, benn comme genre formule de traduction daal, benn transcription. Waaw, maanaam transcription boo xam ne dañ koy bind, ngeen liir ko di ko jàng, ndax ñaan bu am solo la. Ndax ñaan gi lu ko tax a jug mooy nit koo xam ne daa am ay projet, bëgg Yàlla sottil projet bi yooyu noonu, loolu rek moo ko tax a jóg. Waaw, projet bi nag moom yaa xam nu mën a doon, waaye loolu mooy njëriñ gi daal. Maanaam kuy faral di ko ñaanee Yàlla ci kàttanam Yàlla, ndax Yàlla kese mooy nangu, waaw, mooy nangu nam ko soobee. Waaw, ndax nit ki saa su ñaanee rek Yàlla maam li gën ci jaam bi la koy defal, maam li gën ci jaam bi lay defal jaam bi. Day xool, waaw, mën na xool bakkaar yi jaam bi am, effacé ko benn, mën na xool ginnaaw bakkaar yooyu noonu su ko effacé ba pare, mu xool musiba yi ko nar a dal, mu teggil ko ko, soog ko may lu muy ñaan. Waaye Yàlla du gàntul kenn. Kon ñaan gi ñaan gu am solo la. Ma baamuwaat ko mu gën a leer: rabbi adxilni mudxala sidq wa axrijni muxraja sidq waj'al li min ladunka sultaana nasira. Waaw, ñaan ko ama am solo la. Di sant bu baax ngir bañ a guddal, leen sant bu baax a baax ci teewlu génn teewlu Asrar Officiel, mu chaîne bu am solo. Di leen wax te di leen jox dig daje ba beneen yoon, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.